Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey si pas-pasu ñeseen yi lañ nekk di waxtaane, lañu bëgg a waxtaane. Mu nekk ay pas-pas yoo xamante ni pas-pas yu yéeme, yu doy waar, am yoo xamante ni day génne nit ci lislaam. Ci yooyu lañu bëgg a waxtaane. Benn bi ci jiitu moom mooy li ñuy wax maarifa. Ñoom boo déggee ñuy wax maarifa, moom mooy xam Yàlla. Moo tax ñoom ñuy woowee seen bopp ne ñoom ñooy aarif yi. Aarif mooy koo xam ne daa xam. Boo déggee ñu wax aarifuuna billah, mooy ñi nga xamante dañoo xam Yàlla. Ñoom loolu la ñuy woowee seen bopp ne ñoom ñooy aarifuuna billaahi. Naka noonu waa kër Njàmbe Daaru yi tamit dañ koy woowee seen bopp ne ñoom ñooy aarifuuna billaahi. Waaye nañu xool ndax ñooñu ñoom ñooy aarifuuna billaahi. Bul fàtte ne boo déggee ñu wax aarif rek mooy koo xam ne daa xam, mais dañ ko dagg. Mais bu ñu waxee aarifuuna billah rek, ñu ngi ci jublu ki xam Yàlla. Léegi dinañ xool ndax ñoom ni ñuy xamee Yàlla bokk nag ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon xamalee nit ñi Yàlla. La chaque ku nekk di nga xam ne bokkul, ndax ñoom Yàlla subhaanahu wa taala niñ koy xamlee, ñoom dañ lay jox ay wird yoo xamante ni léeg-léeg mën nga ci jaaree nga dof. Te lislaam, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu jàngale du dof loo waate, Yàlla li mu jàngale du dof loo waate, waaye day jubal nit, day def nit nit nga nite. Kon moom moo tax ngay gis ñu bari ci ñoom di dof. Maa ngi ci doon waxtaan ak benn mbokk boo xam ne dafa demoon fële seen jumaa ja, après mu ànd ak kenn far, après ñu koy visite loo ci biir. Nee na boo duggee ci ruq, nee na ci jumaa ja boo fa duggee da nga fay gis façon dof bu ne, dof yu bari ñu ngi foofu noonu. C'est parce que lan la? C'est parce que noonu ñu bëgg a jaamoo Yàlla, loolu du jaamu Yàlla, loolu jaamu seytaane la, jaamu iblis la. Ndax benn Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewul zikr, mooy tudd Yàlla boo xamante ni weesu na 100 boo xam ne da nga koy lim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd Yàlla yi mu jàngale yi ci gën a rëy ak lim 100 la yem. Kon lan ngay doyee kurus boo xamante ni day weesu 100 per? Loo koy doyee? Lan nga koy doyee? Kon yaa ngi dugal sa bopp ci buntuk alkande, moo tax ñuy dof. Naka noonu tamit loolu day sabab ñu jox la limu benn turu jinne, wala ñu tuddee ko turu Yàlla ñoom, wala ñoom ñoo xam lu ñu ko tuddee, ñu jox la ci lim boo xam ne day weesu 100. Léeg-léeg ñu jox la ci 500 000, yow ne la da nga ko war a wird ba pare ci guddi gi ko war a def, waroo nelaw. Te doomu aadama nelaw dafa am ci moom wàll. Wala léeg-léeg ñu ne la moment boobu noonu da nga koy woor, doo lekk, war nga cee def lu tolloog 500 000 seen turu woor boobu noonu. Wala da nga koy dugg xalwa, nga nekk ci xalwa bi, xalwa bi mën naa durer 2 jours. Léeg-léeg ñu ne la benn heure dong ngay lekk, te lii ngay lekk. Te doomu aadama lekk dafa am ci moom wàll, comme niñ ko waxee, nelaw ni mu amee ci moom wàll. Léegi yooyu noonu moom mooy dajaloo ci yow, ak ñu jox la tur boo xamante ni turu jinne la, moo xam dañ ko jaxaseeg turu Yàlla, moo xam turu jinne kase, moo xam lu mu mënti doon, nga koy wird. Su ko defee loolu day sabab nga dof. Beneen bi ñu ne la da ngay wéet, te léeg-léeg sax boo leen waxee ñoom fan la ñuy sukkandikoo naan wéet bi Ci lislaam la bokk, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dafa doon dem di wéeti xaaru Xiraa, mooy laataa Jibril doon ñëw ci moom di ko yónni, Yàlla di ko yónni, ñu ne dafa doon wéet. Man ma ne leen, laataa ñu yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla royloowuñu ko, déedéet. Loolu mu doon def, Yàlla royloowuñu ko ci loolu, déedéet. Yàlla lim ñu royloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ginnaaw bañ ko waxee iqra, ginnaaw bi risaala bi wàccee ci moom, jëf yooyu mu doon def lañu Yàlla royloo ci moom. Kon loolu caaxaan la. Loolu moom moo tax dof yi bari ci ñoom. Wala léeg-léeg ñu ne la da ngay dem ci kaw garab géenee, am na benn garab boo xamante ne suñu benn ustaas mi ngi ko doon wax, bu nekk seen dëkk boobu, fa la ñuy dem ca ñoom mbaxtal la toog fa naan da ngay wérdu, moo xam garabu guy la wala beneen façon garab. Su ko defee yow seytaane yi fekk si la foofu noonu. Wala ñu ne la benn montagne boo xam ne yow kase yaa fay nekk, wala foo xamante ni yow kase yaa fay nekk, su ko defee nga boole koog xiif, boole koog ñàkk a nelaw, boole koog wéetaay, su ko defee jinne yi fekk si la foofu, nga jaare fa tàqalikoog sa xel. Ndax noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngalee nit ñi xam Yàlla? Déedéet, yonent bi jàngalewul woon noonu maarifa, ne xam Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mu doon jàngalee nit ñi ci xam Yàlla mooy ci ñetti mbir la ngay xamee Yàlla. Amul ñeent, amul juróom, ñetti mbir la. Xam Yàlla subhaanahu wa taala ci alxuraanu karim nga ko mën a xamee, mooy téereem bi nga xamante ne moom loolu la wax na fa li mu bëgg, wax na fa li mu bañ, wax na fa na mu mel, lépp lu mu bëgg daal mi ngi ci alxuraan. Foofu nga mën a xamee Yàlla. Ñaareelu xam Yàlla bi mooy nga xamee ko ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wax la ne la Yàlla nii la mel, lii la bëgg, lii la bañ. Kon boobooy ñaareel bu xam Yàlla subhaanahu wa taala, mooy xamee ko ci ki nga xamante ni moom la yónni, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteelu xam Yàlla bi subhaanahu wa taala mooy xam Yàlla ci aalam bi, mooy ci kawnu bi, mooy ci univers bi nga xamante ne danga koy xamee ci li nga xamante ne moom moo ko sàkk. Nga gis sa bopp, xam ne yow mii am na ku la amal, gis sa moroom, xam ne am na ku ko amal, gis asamaan, xam ne am na ku ko fi taxawal, gis suuf si, xam ne am na ku ko fi taxawal, gis jant bi, xam ne am na ku ko fi def. Noonu ci mboolem maxluqaat yi nga xamante ni Yàlla daf ko sàkk. Ñetti façon xam Yàlla yi ñoom ñoo nekk xam-xam xam Yàlla yu wér. Léegi te ñoom ñii dañuy déclarer ne dañoo xam Yàlla. Waa mais Yàlla boo ko xamee dafa war a tax nga taxaw ci santaaneem, bàyyi ay tere. Chaque jour ma joxe ci benn misaal. Misaal bi ma ciy joxe mooy dafa am benn vidéo mu ngi circuler, maa ngi ko doon gis ci Facebook bi. Benn góor moo taxaw, doomam jëlee fële ne le benn jaan, baay bi won ko ginnaaw, mu jël jaan bi teg ko ko xale bi. Comme xale bi xamul jaan, jël jaan teg ko ci loosu baay bi. Baay ba mu defee nii rek, gis na lii jaan la rek, def ko sànni rek daw. Lan moo tax mu daw? Parce que xam na jaan la muy def. Jaan dalay màtt wala mu buusu la. Moo tax moom mi baay bi mu daw. Waaye xale bi xamul jaan, moom moo tax mu sañ a téye jaan. Yàlla subhaanahu wa taala nu ko raw la nag. Yàlla li mu sañ kenn sañu ko, mooy def lu ko neex, ndax faalu lima yurid, mooy def la ko neex. Nekk noonu Yàlla subhaanahu wa taala su defee kenn du ko laaj, te ñun ku def ñu laaj la. Laa yusalu amma yafal wa hum yusaluun. Yàlla nee na moom kenn du ko laaj li muy def. Bu rayee nit kenn du ko laaj, su tegee benn nattu nit kenn du ko laaj lu tax nga def ko, lu mu mënti def kenn du ko laaj. Te ñun ñii képp ku def Yàlla daf lay laaj keroog yowmal xiyaam. Ndax yonent bi saasam nee na Yàlla dina taxaw ak benn jaam ñëpp cundung ba nga xamante di ko laaj muy tontu ba mu mel ne Yàlla moom rek la bindoon. Kon Yàlla moom moo sañ lépp. Kooku nag sañ lépp, am kàttan, ëpp kàttan jaan gi, sañ lu ko neex. Kooku noonu su fekkee da nga ne xam nga ko, comme ni waa ji def ci jaan bi, daw moytu jaan bi, yow noonu ngay def bu fekkee ne da nga ne da nga xam Yàlla. Day tax nga taxaw ci santaaneem, bàyyi ay tereem, te xam ne Yàlla boo taxawul ci santaaneem, bàyyi woo ay tereem, sañ na lu raw jaan bi, muy mbugal la. Kon noonu la ñuy xamee ne kii nii xam na Yàlla. Waaye ñoom xool leen d'une manière générale, soo leen gisee ñuy woote woo xam Yàlla, l'islam fonkuñu ko. Doo leen xool ba gis l'islam ci ñoom. Dañuy doyadal l'islam, di doyadal julli, naan julli ay mouvement la, wala naan jëf amul solo, Yàlla xol bi lay xool. Loolu ñàkk a weg Yàlla la. Yàlla ne ñu jëf leen, i'malu fa sa yarallahu amalakum, jëf leen, Yàlla dina xool seen jëf yi. Yàlla mi ngi xool seen jëf yi. Yow nga ne noonu jëf amul solo, xol moo am solo. Kon lan moo tax Yàlla naan jëf leen, julli leen, woor leen, dem leen Màkka, joxe leen azaka, jëf leen? Kon moo lay wan ne ñoom ci ay tappale, ci ay caaxaan lañ nekk. Loolu du pas-pas bu wér. Ñoom xamuñu Yàlla, nekkuñu aarifuuna billah. Kan lañu xam? Mooy seytaane. Seytaane lañ xam, waaye du Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax ku xam Yàlla, comme ni ma la ko waxee, da ngay taxaw ci ndigalam yi, bàyyi ay tereem. Loolu la ñuy xamee ne diw xam na Yàlla subhaanahu wa taala. Beneen bi, ñu ñëw ci seen beneen pas-pas bi nga xamante ni pas-pas bu yées, bu bon la, boo xamante ni ñu ngi ko jëlee ci chrétiens yi, wala sax ñoom ñu raw chrétiens yi. Pas-pas boobu mooy lan? Pas-pasu gis Yàlla, pas-pasu non, pas-pasu xam Yàlla. Kon boog pas-pasu lépp Yàlla la. Boobu noonu ñoom ñu ngi ko copier ci chrétiens yi, wala soit ñoom ñu raw sax chrétiens yi. Ndax chrétiens yi seen jëm bopp, ñoom pas-pas bii dañ ko gëm. Ñoom dañoo gëm ne seeni nit ñi ay Yàlla lañu, comme lu mel ni yonent Yàlla Isa. Am na ci chrétiens yoo xam ne dañoo jàpp ne Yàlla la. Am ñoo xamante ni dañoo jàpp ne doomu Yàlla la. Ndax lan? Ndax li mu amul papa. Xam nga yonent Yàlla Isa alayhi salaam, xam nga yonent Yàlla Isa alayhi salaam, Yàlla daf ko def mu nekk kéemtaan, nga xamante ni mu am yaay te amul baay. Léegi ñoom chrétiens yi ñu jàpp ne kon kii doomu Yàlla la. Ñu ne nag doomu Yàlla moom Yàlla la. Naka noonu am ci chrétiens yi ñoo xamante dañoo jàpp ne Maryama mooy yaayu yonent Yàlla Isa, Yàlla la. Am ñoo xamante ni tamit, comme dañoo bëri ay façon yii may wax ni yëpp, Alxuraan moo ñu ko nettali, ñoo xamante ni dañoo jàpp ne Yàlla Yàlla la, Isa Yàlla la, ruubu sell bi mooy Jibril bi doon indi wax yi bi Yàlla la. Moom la ñuy wax xawma le père mi ngi noonu, seen genre wax yooyu noonu. Léegi nag ñooñu loolu la ñu gëm. Léegi ñooñu Yàlla da leen génne ci lislaam, ne ñii bokkuñu. Yàlla wax ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha huwa almasihu bnu Maryam. Yàlla nee na weddi na Yàlla ñi nga xamante dañoo wax ne yonent Yàlla Isa Yàlla la. Naka noonu tamit Yàlla mu ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha saalisu salaasa. Weddi na Yàlla ñi nga xamante dañoo wax ne Yàlla mooy ñetteelu ñett ñi. Yàlla Yàlla la, yonent Yàlla Isa Yàlla la, ruubu sell bi Yàlla la. Yàlla mu ne ñooñu génn nañ ci lislaam. Léegi ma posé leen question: Fu yéefar yooyu noonu nga xamante dañoo jàpp ne yonent Yàlla Isa yàlla la, ak Mariam yàlla la, ak tamit Jésus moom la ñuy wax yonent Yàlla Isa yàlla la, ñooñu fu ñu génnee ci lislaam? Koo xamante da ngay tuddoo woo lislaam ba pare naan lépp yàlla la, kooku ndax yàlla dina la bàyyi ci lislaam? Déedéet, yàlla du la bàyyi ci lislaam. Kon loolu day génne nit ci lislaam. Pas-pas bu bona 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 bon la. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñu ko moytandikuloo, yàlla moytandikuloo ñu ko. Mi ngo xam nga kon pas-pas boobu tamit ci pas-pasu ñii di ñaseen yi ci la bokk, mooy jàpp ne ñoom yàlla lañu. Léegi nag dafa am ñaari façon yoo xamante ni tamit ci ginnaaw bii la nekk, mooy jàpp ne ñoom dañuy dem ba jaxasoog yàlla, jàpp ne dañuy dem ba jaxasoog yàlla. Léeg-léeg nga dégg ko ñu ne diw dafa jaxasoog yàlla, wala léeg-léeg ñu ne diw yàlla moom moo wàcc ci moom, yàlla moo wàcc ci moom. Ñaari pas-pas yooyu yëpp tamit bokkul ci lislaam. Boobu la benn bi la ñuy wax xulul, beneen bi ñu koy wax ittixaad. Ñaar yooyu yëpp lislaam daf ko dàq. Bokkaat na itam ci pas-pasu ñaseen yi mooy di wax ne ñoom dañuy gis yàlla, te loolu alxuraan daf ko dàq. Alxuraan dafa dàq loolu, gis yàlla alxuraan daf ko dàq. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ci yonent yàlla Muusa alayhi salaam. Xam nga yonent yi léeg-léeg ñu am ay càkkutéef yoo xam ne dañ koy sàkku ci seen borom, yoo xam ne dañ koy bëgg. Loolu dafa dal yonent yàlla Isa, yonent yàlla Muusa alayhi salaam, ne ko rabbi arini anzur ilayka, yow sama borom wan ma ma gis la. Rabbi an arini anzur ilayka, yow sama borom wan ma ma gis la. Mu ne ko qaala lan taraani, yow yonent yàlla Muusa doo ma mës a gis, doo ma mën a gis. Walakin unzur ila al jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani. Waaye nag xoolal ci montagne bi, aleykum salaam, xoolal ci montagne bi, su fekkee ne taxaw na palaasam mën naa am nga gis ma. Waaye yàlla subhaanahu wa taala condition ba mu teg mooy montagne bi taxaw palaasam, loolu mujjul am. Yàlla nee na ba mu feeñoo montagne ba, montagne ba dafa xar, jaalahu dakka, dafa xar, explosé. Yàlla mu ne wa xarra Muusa sa'iqa, Muusa xëm ca saasi. Kon yàlla condition la ko tegaloon, bu montagne bi taxawoon place am di nga ma gis, waaye montagne bi taxawul. Léegi yàlla naka lay tegee condition ba pare condition bi matul, réunirul, léegi yàlla di def la nga xamante moom la diggee, loolu mënta am. Kon dañu bëgg a wax ne yàlla day weddi waxam. Yàlla du weddi waxam. Yàlla nee na wa sabaqat kalimatu rabbika sidqan wa adla, sa kàddu borom jiitu na ko ba pare mu nekk dëgg. Yàlla ne laa mubaddila li kalimaati. Gisoo, kon kàddu yàlla du soppeeku te kenn du ko soppi, kenn waru koo soppi. Léegi nag yonent yàlla Moussa ba mu jugee dafa ne xaala subhaanaka, sell ñeel na, tubutu ilayka, tuub naa jëm ci yow. C'est parce que la mu laaj mënu ko, waru ko woon laaj. Léegi yonent yàlla Moussa gisul yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla yóbbu ko riñaan ba ca juróom-ñaareel bi asamaan, jox ko julli ak yu ci aju. Moom mu ñëw, saxaaba yi laaj ko ne ko ndax gis nga yàlla? Mu ne leer la, naka laa koy gisee? Mu wane ne moom gisul yàlla ci reñaan bi. Waa léegi saxaaba yi tamit, saxaaba yi tamit ñoom gisuñu yàlla, kenn taxawul fenn. Même ma ñëw xar may xale bi ndox waay.
Saxaaba yi tamit ni ñu baree woon, nga xamante ni ëppoon nañu ay mille di dem, kenn mësu cee taxaw ne moom gis na Yàlla. Te saxaaba yi ñoo gën a xam Yàlla ñëpp. Léegi saxaaba yi gisuñu Yàlla, ñu ñëw ba ci mujjanteelu jamono, nga xamante ni ay nit ñoo xam ne tekkiwuñu dara di taxaw naan dañoo gis Yàlla, naan kaay boo ñëwee ma wan la Yàlla. Wallahi lazim. Yàlla nga xamante ni borom kàttan la, borom sañ-sañ la. Yow boo amoon possibilité di ko gis sax, xanaa di nga ko respecté. Wallahi lazim, kon di nga ko respecté. Waaye loolu amul. Fan la ñuy gisee Yàlla? Mooy fële keroog yowmal xiyam, fa la ñuy gisee suñu borom. Moom la Yàlla ji wax naan: wujuhu yawma idin naadira ila rabbiha naadira. Mu ne keroog yowmal xiyam dina am ay kanam yu leer naññ jëm ci seen borom. Ndax lan? Gis bi ñuy gis seen borom. Beneen bi tam Yàlla mu ne: lilladina axsanul xusna wa ziyaada. Ñi nga xamante dañoo rafetaloon, topp ma, bàyyi samay tere, ñooñu dinaa leen dolli. Dollenti googu noonu, borom xam-xam ñu ne mooy ru'yatullah, mooy gis Yàlla subhanahu wa taala. Kon foofu la ñuy gisee Yàlla. Naka noonu tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne foofu noonu borom xam-xam yi wuute fa ndax ñëppay gis Yàlla wala kàccoor yi ñu jëm safara ñoom duñu gis Yàlla. Am ñu ne non, dinañ gis Yàlla, parce que ndax Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo wax ne ku nekk di nga taxaw ak Yàlla mu laaj la ay question. Mi ngoog, ñu ne kon dinañ ko gis, waaye du doon ci melokaanam dëgg-dëgg. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy dugg àjjana, ñoom ñooy gis Yàlla ci melokaanam dëgg-dëgg. Yàlla nañ ci Yàlla boole ñun ñi nga xam ne ñëpp ñu bëgg a gis Yàlla subhaanahu wa taala ci biir àjjana. Kon beneen bi mooy si pas-pas yu bon yi nga xamante ni bali nga si pas-pas yu bon yi nga xamante ni moom la ñeseeni yore, mooy di wane ne ñoom ñoo yore faydu bi. Luy faydu? Lan mooy faydu? Xarama waaw. Beneen bi, yonent bi, ñoom ñu ne ñoom ñoo yore faydu bi. Lan mooy faydu? Lan mooy faydu? Dañoo tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te boobu noonu nag la ñuy jël ne moom mooy mbir mi nga xamante ni moom moo gën a rëy. Moom moo tax sax ñu ciy xeebee seen moroomu tiijaan yi, ne ñii ay tiijaan ay am lañ, ñoom lañ tuddee am yi. Am boo ko déggee moom mooy nitu ordinaire yi. Nee nañ ñoom ñooy xaas yi. Amin, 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 amin. Ñoom ñooy xaas yi, ñoom lañ defal faveur. Loolu amul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul kenn ku mu beral lenn ne la yow yaa yore faydu wala yow yaa yore diw, yaa yore lee. Déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu indi woon pour mboolem jullit yi la, ñëpp la ko jox. Waxuma la ak dara, ñu ñëw ba Sénégal, ruq su ndaw si, yonent bi naan da leen di beral dara, naan leen yéen yéen a yore faydu gi. Caaxaan la, dara du ci dëgg. Wallahi al azim, dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mësul xam wala muy wax ay faydu. Caaxaan la. Moo tax lan ngay xamee ne ñoom caaxaan la, am na beneen faydu saani, faydu saani, ñu ne faydu saani, ñooñ ñoom ñooy tëgg ak a fecc ak yu demee noonu. Gis nga buntu caaxaan soo ko tijjee day tijjeeku rek, bul xam lan ak lan ak lan ak lan ñoo ciy dugg. Dangaa woote woo faydu, keneen ñeneen ñëwaat ne ñoom ñooy faydu saani, ñeneen bu leen neexee ne ñun ñooy faydu saalis, muy continuer di dem rek. Tasawuf moom noonu la. Tasawuf ba si jamono jii may wax ak yow, ku mu neex nga créer sa lu la neex ne yonent bi moo ma ko jox.
Kenn du la ci wedd ci ñoom, kenn du la ci ñiima dingat, parce que ñoom ñëpp fa lañ jaar. Ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, diine gi dafa mat, ñoom ñëpp ñu ñëw, ku nekk di woote, di woote, di woote. Moo tax comme ni ma koy waxee, jamono yële passé, yàgg na tuuti, am na tarixa bu bees bu tudd tarixa Karkariya, mi ngi Maroc. Bu ku dem internet léegi-léegi nga tàppe ko, nga gis leen. Tarixa bi yàggut a sosu, gis nga ko. Tasawuf moom nii la. Aïda Diallo ak ay yoonam, gis nga ko, mi ngi am mbooloo dem rek ak la mu fental boppam. El Cheikh ak la mu fental boppam. El Cheikh Tidiane dañ koy naan bokkul ci ñun, waaye ma ngay continuer di am mbooloo rek di dem. Noonu rek lañ koy jàppoo, noonu lañ koy jàppoo. Moo tax ahlu sunna dañu am responsabilité bu rëy. Ñoom waruñoo bàyyi lii di tasaaroo. Nañu def seen kéemtalaay kàttan dénoncer, parce que xamoo fan la sa doom di tàbbee ci seen loxo, xamoo sa sët fan lay tàbbee ci seen loxo, ñu réeral ko. Nga am ci part de responsabilité, parce que lan la? Da nga war a taxaw jàmmaarloo ñoom. Li leen seen caaxaan yooyu, bidaa yooyu jaral, yow dëgg gi nga yor, alxuraan ak sunna bi nga yor, mu jaral la lu ëpp loolu. Effort bi ngay def, ñoom effort boobu la ñuy def. Effort bi ngay def, ñoom effort boobu la ñuy def. Waaye yow da nga am ngañaay, da nga am bénéfice. Yàlla moom lay wax: wa tarjuuna minallaahi maa laa yarjuun. Ñun, yow ahlu sunna, da nga yaakaar ci Yàlla loo xamante ni ñoom yaakaaruñ ko fa de. Ñoom yowmal xiyam keneen ak ñeneen lañ fa yaakaar, waaye yow boroom yowmal xiyam nga yaakaar, muy Yàlla subhanahu wa taala. Kon seen faydu googu noonu caaxaan la, existé wul. Moo tax am na benn sofiyanke, Tijaan la, ci Abbas Sall yi la bokk, taalibe Abbas Sall yi, Modou Kama. Ñi nekk ci réseaux sociaux yi xam nañ ko. Ku weddi nga dem tàppi Modou Kama Thiaw. Mës na wax loolu, mës na wax ne ah, moom de gëmul ay faydu yii ne ay caaxaan la, te Tijaan la. Faydu existé wul, ay caaxaan la. Moo tax demal xool seen biir, waa Ousmane Mbow ak waa Baye Point ak waa nangam, waa nangam, ña nga fa xiiroo ŋaayoo bi ci internet bi. Waa Sang Njaay, waa ñeneen, waa ñeneen, ña nga fa. Nii rek tasawuf noonu la. Tasawuf moom dóorante marto rek. C'est parce que ku nekk da ngaa ber sa yoonu bopp, boole ci ba pare bañ sa moroom boole. Yow da ngaa sos sa bidaa, bañ sa moroom sos bidaa. Pourquoi? Kon Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam beralul kenn lenn, lépp jotali na ko mu leer nañ, jotali na ko mu leer nañ, nëbbu ci dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fekkoon ne dafa nëbb dara, ni kon dañ koy wax ne ko moom daf ñoo wor, ni kon ñi doon dund ak moom mën nañ ko ne daf leen a wor. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du woraate. Wa ma ala rasul illa al balaax, wa ma ala rasul illa al balaax. Yonent doole doyewuñ ko lu dul pour muy jottali. Kon moom jottali na la nga xamante ne moom la ko Yàlla yónni woon ba nëbbu ci dara. Naka noonu tamit bokkaat na ci tamit, ñoom dañuy wax ne ñoom ñooy am yi, ñoom ñooy xawaas yi, ñooy xaas yi. Mbooleem ku nekkul ci seen yoon wi, ñu tuddee la am, ne la yow mi nitu ordinaire nga. Ndax Yàlla dafa wax nit ñi ñooy nitu ordinaire, ñi ñooy nitu saint? Déedéet. À part yonent yi, ñëpp doomu aadama yi ñoo yem. Après nag yonent yi, mu jëlaat ñi nga xamante ni ñoom ñooy siddiquun yi, ñi dëggu. Foofu la garaat yi toll, dëggu sa diggante ak sa borom. Ak ñen mooy suhadaa yi, ñi nga xamante dañoo xeex ba dee ci yoonu Yàlla. Waaye à part loolu, keneen ku ñëw mooy saalixuun yi. Ñooñu ngay bokk ci catégorie boobu ngay bokk, mi ngoog. Waaye ñoom ñu ñëw indi fi seeni mbir ne yonent bi moom ñu feeñu. Léegi lu may wan ne yonent bi moo leen feeñu, man waxu doomu aadama dinaa ci basé wu du tabax sama diine, du ma ko def abadan. Kon Mbokk yi, xam naa ñu xool ku nekk ci ligne bi, ñu jéem ko jël. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا.
Ay xaraf yi dee nga seet, day seet xaraf yi. Ma ne xaraf yi dee nga seetantal. Cha audu billahi mina sa xaraf yi dee nga seetantal xaraf yi da ngay jàng dara baaxul.
Waa, jërëjëf, jërëjëf, waxal ci thème bi, jërëjëf.
Ma ne xaraf yi dee nga seetantal.
Waaw, ma ne Jërëjëf, dégg naa la, jërëjëf. Léegi ma ne ñëwal ci thème bi.
Ban thème?
Ah, xamoo thème bi?
Déedéet.
Ah, kon yow bokkoo.
Quiero saber de qué es primero.
Salaamaaleykum.
Limón o de.
Allo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Macha Allah.
Ñu lay ziar.
Waa, fan yi moom maa ngi lay suivre, mais macha Allah, li ngay jàngale am na solo lool, wax dëgg Yàlla.
Waaw, yal na Yàlla fay la yiw.
Maa ngi jàngale lu am solo te yéen a ngi Macha Allah, bu leen wàcc yoon bi daal.
Dëgg la.
Yàlla na lépp leer ci bopp ñépp.
Amin, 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 amin.
Incha Allah, waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf, jazakillah xeyran, yal na Yàlla fay yiw. Bismillah.
Suñ booy.
Salaamaaleykum.
Waaw, suñ booy, ñu ngi lay siyaar, yaa ngi si jàmm?
Loo wax?
Booy laa la wax, yaa ngi si jàmm?
Man maa ngi ci jàmm.
Ah, yaa ngi si jàmm baax.
Alhamdulilah. Salaamaaleykum. Bismillah. Salaamaaleykum.
Ñoo ngi ziar.
Allo, salaamaaleykum.
Allo, waaw, ñoo ngi ziar ku baax.
Delloo ziar, alhamdulilah.
Da waay waaji bu àggale waa ji ne la sëñ booy daa am lu mu bëgg a wax. Wala nekkoo booy?
Man? Non, dafa am man fo taxuma fee toog fo.
Non, yow li ngay li fo yow kay.
Salaamaaleykum.
Su ma wàccee waaye ah. Booy, su ma wàccee laa, su ma wàccee.
Waxal fula.
Su ma wàccee.
Kon mbokk yi, xam naa ñu yëkkati jotaay bi ba beneen yoon, incha Allahu taala, ñu ñëwaat ci beneen xeetu pas-pas ñu leeral ko. Kon tey mi ngi noonu, ñu ngi doon leeral ci waa faydu bi, ci caaxaan yi nga xamante moom lañ nekkee. Beneen yoon wala si kanam, incha Allah, ñu ñëwaat ci beneen pas-pas bu bon bu nekk suñu réew bi, ñu leeral ko, incha Allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.